Asalaamaaleykum sunu mbokk internet yi, maa ngi leen di siyaar bu baax, di leen nuyu, di am kontante ak mbégte lool jàkkaarloog yéen seen chaîne bi nga xamee ni moom mooy MIG TV, waaye émission bi nga xamee ni moom mooy ëttu Tooxiduna. Ëtt bi nag tey dafa indi ci mbir moo xam ne yàgg naa di wax ci ay mbir yu mel noonu, muy kaa bu doy waar. Kaa boobu dafa jëm ci mbiru wujju ak ñaareel, maanaam aawa ak ñaareel. Ndax Sénégal débat boobu dafa nekk débat boo xam ne dafay universel ay biir Sénégal. Ñu bari ci jigéen ñi bëgguñu di am wujju, mais aussi jigéen ñu bari aussi tamit mënu fekkee as gor di sëy ci kër, ñu takk leen ñuy ay wujju, bu ñëwee mun na leen indil ay jafe-jafe. Li tax ma wax loolu, parce que cas bi dafa doy waar torop. Ndax cas bi doy waar parce que wujju gu matt moroomu wujjam ci gémmiñ, ñu ne déet déet ci làmmañ la, ba loolu mujj koo faat. Kon xam ngeen ni loola lu jéggi dayu la. Tey nekk ñu war a waxtaane diggante wu aawa ak ñaareel, ak diggante góor goo xamee ni takk na ñaari jigéen waaye mënul leen a yor. Fa nu njëkkee nekk moom mooy ca góor ga, ndax lislaam dafa wax ne bépp góor am na liberté, am na sañ-sañ bu ko manee mu takk ñeenti soxna. Loolu lislaam da ko may góor, mais c'est pas obligatoire nga def ko ak c'est pas obligatoire doo ko def, dafa dépendre rek ci yow. Bu fekkee sa kattan physique may na la ko, sa kattan moral may na la ko, sa kattan mental may na la ko, mën nga koo def. Mais fekkee yooyu yëpp mayu la ko, ñàkk ko def tamit wàññiwul dara sa diine l'islam. Mais dafa am ay façon góor yoo xam ne dañuy takk ñaari soxna ba ñett ba ñeent, te duñ leen mën a yemale mental wala moral wala physique. Ba loolu mooy indi jigéen ña ci boppam daje ci benn penc di xuloo ak di xeex. Lu tax? Parce que bu fekkee yow góor da nga Yàlla dafa la may ñaari soxna te mënuloo leen yemale, donte doomu aadama mënta yemale lenn, ndax doomu aadama moom faw mu am lu mu gën a bëgg. Bu ko defee nag loola mën na indi jëye ci penc ma. Kon bu demee ba ay jigéen di rayante ci biir néegu sëy, di mattante, di liggéeyante, di bañante, di songolante, la koy sookale ci ëpp ci ko góor ka lay jógee. Parce que bu fekkee da ngay wét ak kii xamal ko kële ay xeetu mbon mbonam, nga wéetoo kële xamal ko kii ay xeetu mbon mbonam, kon ñoom ñaar ñépp kenn ku ne yëgal ne am na la mu ngaddal moroomam ci mer, saa bu ko tiimee moom rekk lay gis. Ndax damay faral di wax ne bu wujju génne saaga moroomu wujju, bu nu peesee saaga ba nanu yëg na jëkkër ja am na fa kilo ak liibar. Kon ndaw ci liibar képp la moom, parce que ñaari jigéen ñuy sëy duñ bokk néeg, waaye góor ba leen takk dana bokk ak ñoom ñaar ñëpp benn néeg. Kon su amee lu xellee fii jëm fële, kon nanu yëkk ni ku góor ka la. Kon góor li tax mu war a yor ñaari soxna du physique mooy tax, du ay moyens financièrement mooy tax, mais à la base c'est le mental, xel mi. Xel ku góor ki su mate sëkk mooy tax mu mën a yor ñaari jigéen, ndax jigéen yor ko dafa jafe. Ndax mas naa dégg Cheikh Abdoulaye Mbacke di wax ne yor jigéen 6 weer bu ko góor defee jàmbaar la, ndax jigéen la Yàlla sàkkee ay xeetu sikkaa fon ya ne ci moom. Rawatina nga yor ca ñaar, boo parewul mental ci sa xel ke ñaar yooyu mën nga leen indil ay jafe-jafe. Kon côté boobu góor ne war na noo bàyyi xel saa bu leen Yàlla dénkee ñaari soxna, ñuy fexe ba donte yemala mënta am, ñuy fexe ba di suturalante seen biir ñoom jigéen ñooña, kenn ku ne ngay am habitude di waxal kenn ku ne mbaaxam saa boo nekkee ca keneen ka. Loolu dana ci am solo. Mais aussi tamit boo ñëwee tamit ci jigéen ña, ñëw ci aawa ya, ndax aawa yu bari Bu leen seeni borom kër ya takkee ñu doon aawa, Yàlla dénk borom kër ga kattan akum koom wala sax daraja wala sax lenn ci xeetu xar baax, danay jàpp ni wërsëg gii daal sama wërsëg man képp la. Fekk déedéet. Lu tax ma ne déedéet? Parce que Yàlla dafa sàkk ñetti jigéen, sàkk ñetti góor. Dafa sàkk jigéen boo xamee ni moom suñu borom sàkk na jigéen boobu, waaye jigéen booba du pour kenn. Na ko Yàlla sàkkee noonu lay dundee ak lu mën a mel ak lu mën a am ak lu mën a xam, ba noonu lay faatoo te benn góor du ko takk. Yàlla sàkk na boobu jigéen. Mais aussi Yàlla sàkk na benn jigéen boo xamee ni góor ñi dañ koy bokkante, maanaam ki da koy takk wàcc ko, kii takk ko, kii takk ko, kii takk ko. Loolu Yàlla moo sàkki noonu yooyu la jigéen. Noonu la suñu borom sàkkee jigéen joo xamee ni benn góor rekk koy takk. Kenn du ma sa xam mukk la mu woddoo lu dul benn góor rekk a koy takk. Mooy xam la mu woddoo moom lay yëg, ca moom rek lay faatoo. Te borom këram bu faatoo benn góor du ko takk ci kaw suuf ba keroog na fa faatoo. Loolu mbindu Yàlla suñu borom la. Kon nag su la Yàlla booleeg benn góor, nga jékki-jékki nga yëg ni sa góor googa am na keneen ku mu takk, la nga cay njëkk yëg mooy ñaareel baat gi ma la wax nii, mooy nekk góor gi góor la bu nuy bokkante. Am na góor yoo xam ni kenn du leen bokkante, mais aussi noonu la amee ay góor yoo xamee ni benn jigéen du leen jëriñoo. Ca leen juddoo ca noonu rek la ñuy faatoo. Kon loolu lépp dafa delluwaat fa sunu borom. Kon yow mi aawa, la ngay njëkk a def mooy delloowaat sa xel sa sunu borom ne Yàlla moo sàkk nga sëy ak kii, mais am na keneen ku war a ñëw ci sa keppaar. Kooku nekk su ñëwee ci yow, ndax yàgg naa dégg jigéen di wax ne ni góor bañee soxnaam beneen jigéen di ko yittu, beneen góor di ko yittewoo, noonu la jigéen bañee wujju. Tolluwaay poids bi noonu la toll. Nga xam ne góor rek bu gisee soxnaam bi mu takk beneen góor di ko xool rek, nga gis na xol bay tàngee na muy yëgee boppam. Kon ñu jigéen ñi wax nañ ne ñoom tamit ñoom bu ñu amee borom kër, yëg ni seen borom kër ma ngay sàkku beneen jigéen, tolluwaayu mettit ba noonu la xaw a toll. Mais nag am nañ différence ñoom ñaar. Loolu c'est simple. Mooy yow jigéen ba nga juddoo nekk jullit, nekk ci diine lislaam, dangaa fàttali bi ngay wax asxadu maa ngi seede ni an laa ilaaha amul benn buur illallah ku dul Yàlla, boole woon nga ci ne da ngay gëm malaaka ya, gëm bis penc, waaye tamit gëm ndogal ya, gëm tamit ponku lislaam ya. Te ponku lislaam ya jigéen am ca wujju daf caa bokk. Kon loolu bu jiitoo sa mental rek, su ñëwee dina gën a facile ci yow. Du la jaral ngay jëflanteeg sa wujju di ko liggéey ci gàllaaj, mbaa jote ak moom di ko soode, wala sax dem ba nga koy jote ak moom. Ndax kii def lii ñaari wujju la yoo xamee ni kenn ki moom aaw bi moom matta ñaareel ba mu ba mujj faatu. Xam nga loolu dafa dangereux te dara waralu ko lu dul lan, lu dul wujj rek ko waral. Te est-ce que góor googu tax ngeen def loola, est-ce que góor googu mérito na loolu? Ndax su dee taar la ci góor, nabee gën a taaru. Su dee baax moo gën a baax, te moo ne ci lépp nabee ko gën ku Yàlla sakk, moo ne am na amoon na lu ëpp 10 soxna. Waaye ràññe woon nañ ci lislaam ne ñaar amoon na ko yoo xamee ne doon nañ ko ay ayitloo, muy soxna Xadijatu ak soxna Aïcha. Te ñoom ñëpp dañoo nekkoon ci kër di sëy alante ak moom sëy bu rafet. Kon bokk na ci baasu jigéen ci lislaam mu gëm ne à tout moment ko boroom këram mën na am wujju, mun na am, mun na ko wutal beneen soxna, mun na am aussi boroom këram am aussi tamit beneen soxna. Loolu c'est mental nga koy accepté. Am ay soxna dafa bokk ci wërsëgu doomu aadama, loolu Yàllaa koy def. Maanaam takk ay ñaar ba ñett jigéen ci yenn qualité yi dafa bokk ci wërsëgu doomu aadama. Yàlla bind na kii dina am ay wujju, kii dina am ay jabar yu bari. Kon loolu yaakaar naa ne sénégalais yi, muy sénégalais yi war nañ ko gën a xam bu baax, ndax kaa bi tey Li tax mu doy waar mooy xibaar la bu ñëw boo xam ne tey la wujju matt moroomu wujjum, mu jële fa affaire bi infecté wu, mu mujj fu jële faatu, mujj faatu. Mais yenn détails yi ci biir dinaa ci ñëwaat, gën koo gën a leeralaat bu baax a baax ba xam ana nan la mbir moom ma sooke woo, fi mu jaar ba ni mujj. Mais lii am solo mooy xibaar la bu ñëw tey coo xamee ni ndaw sa mujj na ñàkk ba kenam. Ni ma ko yàgg waxee, abonné ci chaîne bi dana baax lool ci yéen, baax ci ñun. Mais tamit di woote numéro bi nekk ci bande l'écran bi dana ci am solo trop, ndax ngeen mën ñu wax li ngeen di yëg ci société bi ngeen di dund, ndax ñu mën ko yaatal ba ay génération ëllëg mën ci jariñu bu baax a baax a baax a baax. Jërë ngeen jëf baax a baax.